Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag ñu indi leen gént goog moom it bari na mbokk yi liñ koy laaj, muy gént di tabax kër. Tabax kër nag bu ko góor dee def ñaare li ci gëna bare dana nekk ak defaru, dana nekk soxna, dana nekk dajale ay mbokk wala ay xarit ci mbégte. Ku gént dem fi barab di tabax kër wala dem kër jàmbur di fa tabax, loolu mëna nekk soxna sum fay am wala soxna sum fay takk. Ku gént di gas ay poto pour tabax taxawal dara, loolu it mbir mu baax mu muy tàmbuli la, mën na nekk ak yekkatiku ci moom wala ak yokkute ci moom wala aajo ju muy sàkku. Ba tey ku gént kuy xëccoo dara lu mel ni palaas wala yooyu, nga gént di tabax kër wala nga gas ay poto pour tabaxawal ko, danga ci jot ci palaas boobu. Ku gént ba tey mel ne kuy tabax kër ci asamaan, bu fekkee koo xam ne ku tawat la, moomin ñaara bu géntee di tabax kër goo xam ne xamu ko, loolu mën na nekk ak tàggoo ci moom, mën na nekk ak faatu, mën na nekk këru àjjana. Noonu la mel nit gént ñu jox la caabi ñaare bu dee ko tawat, dana nekk këru àjjana ci lu bare bare, rawatina nag ngay gis kër ci asamaan. Ba tey bokk na ci gént di tabax lu mel ni yenn tur Yàlla yi ngay jàpp di bàyyi, wala yenn salaatu ala nabi yi ngay jàpp te doo ko yeggale, dinay faral di def ngay gis ay tabax yu bari yoo xam ne yeggul. Ndax dafa am ko ma masa laaj koo xam ne nena day gént di gis ay kër yu yeggut. Mu ne ko ndax dangay faral di liggéey dara tur Yàlla wala salaatu ala nabi? Mu ne ma waaw, damay jàng xasida. Ma ne ko xanaa xasida yi ngay jàng doo ko yeggali, dangay jàng bi bàyyi ba ca des. Mu ne ma waaw. Ma ne ko nag loolu lañ lay misaal, boo jàppati nanga ko jàng ba yegg ba yeggal sooga jàll ca ba ca des. Yu mel noonu dana koy faral di def, jàpp dara bàyyi, demaat jàpp dara bàyyi. Ñu la koy misaal ci ay kër yu yeggut. Ba tey deneen misaal ci koo xam ne dafa am aajo ci tur Yàlla di ko ñaan, da koy misaal kër gu yeggut. Loolu day nekk mbir mu des, maanaam ñaan gu des, nga xam ne kon da ko wara yeggale. Waxtu bu demee ba gis kër gu noppi nag, loolu dana tekk ak ijaaba ak mbir muy sotti, ak ijaaba ak mbir muy sotti. Waaw, kasaalika jigéen nit bu géntee di tabax kër, loolu it ak defaru la, moom it mën naa nekk boroom kër ci moom, mën naa nekk it ak defaru, xam na koy tabax wala ñu ko koy tabaxal. Ba tey bu fekkee danga gént ay mool yow moom, loolu it ñaare ku ko gént bu nekkoon ci jafe-jafe léegi tey mu génn ci, ndax ay mool tàmbali defaru la, dana tekki sax alal ci ñenn ñi. Kon mbokk yi, lii ab tënk la ci gént di tabax kër.
Ñaare bu ñu lay misaal kër yu bari nag yoo xam ne ci kaw asamaan si la nekk, loolu ay kër yi àjjana la. Wala ñu lay misaal ay tabax yu bari, wala ngay tabax ab dëkk, loolu it pal gu rëy lay tekki ak yokkute gu rëy rëy. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.